Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 12 ci rabiul axar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru novembre ci atum 2022. 12 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nañ la, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana wa qina adaban naar. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana wa qina adaban naar. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sawara si seenum noon la, bu ngeen nammee nelaw na ngeen ko fay. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna hadihi nnaara innama hiya aduwun lakum, fa ida nimtum fa atfiuha ankum. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 48 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 39 simili, gee 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 3 simili, di so 6 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.